Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Markazul Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa Markazul Asrar ñu leen di nuyu bu baax, bàyyi na ngi ci jàmm, di leen ñaanal fu ngeen mën a nekk rek, Yàlla na fa jàmm Yàlla nekk. Bi jaay si wu jot alayhi salaatu wasalaam. Naa loolu di wax ne ñu indi leen benn njëriñ bu am solo rek ci wàllu bayre njaay, wala nit ku bëgg ubbeeku wërsëg yu mel noonu. Njëriñ bi nag moo nekk nii, mooy ku bëgg wërsëg wala nga bëgg cofeel sa diggante ak nit ñi, wala ngay jaay bëgg ay client, danga koy bind di ko raayo wala nga di ko sango di ci naan. Incha Allah di nga am bayre bu baax a baax, di nga am wërsëg. Loolu nag liñ koy defee mooy da ngay bind aaya bi di maa yaftahi laahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsiku falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal aziizul hakiim. Mu ngay bind, waaye da nga yaatal miim yi nag, nga bind tijaatan lan taboora, comme na nga bëgg affaire njaay, nga bind tijaatan lan taboora, njaay moo xam ne du lambu. Soo ko bindee ba mu jeex, nga ñëw bind aaya bi: fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi waskurullaaha kasiiran la'allakum tuflihun. Nga bind ko moom itam, miim yi da nga leen di yaatal. Nga bindaat aaya bi: wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayrun mina lahwi wa mina tijaarati wallaahu xayru raasiqiin. Moom itam nga bind ko, yaatal miim yi, nga def ci sa aajo ci biir, di ko raayoo, di ci sangu wala di ci naan. Su fekkee nag da nga yor place boo xam ne pour jaay la, waa léegi da nga koy bind, bind ki sa tur ak sa tur yaay ak li nga bëgg ci ay clients yi nga bëgg ñu ñëw, maanaam góor ak jigéen yëpp, nga def ko ci biir miimun yi, li ko commencé ci ginnaaw fii nii ba ci beneen miimun bi. Su ko defee nga def ko téere, takk ko fi nga xam ne moom mooy sa place, incha Allah di nga am client. Man na ko noonu tam, su la neexee nga bind ko def ko saafara, di continuer di ko raay, di ko raayoo ci képp koo xam ne nga yor place di jaay, bëgg am ay client, waaw, place bi am mbooloo daal, incha Allah. Kon waa Markazul Asrar ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di wax ne ngeen partage vidéo yi rek, ndax yeneen vidéo bu jotee, bu ñëwee ngeen mën koo jot, waaye it ngeen dimbale seen mbokk moo xam ne dana ko aajow, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.